Gor ci wax ja yoon tàkk na jëppe tàkk Teliko Souleymane keroog la jàmmam jeex ba mu nekkee ganu ko Jury du dimanche bu Mamadou Ibra Kane addu ci mbirum Khalifa Sall, loo xam le ne maire bu Ndakaaru bu woon anam gi ñu koy toppee méngowu takk la leen tënk ci seen wàllu ko liggéey ñeer mbirum yoon. Mboolee seen yéenekaay yu ñu xëyandoo xëy nañ may xel googele déglu Souleymane Teliko ak ab nataalam bu ñu ne dang. Yéenekaay gi ne lu toll ci tarfatal ay ne nag teggiwu ko ci ay kàddoom, tey la gën a dëggal boppam ca kanamu ña ko doon déglu, ngaññaale sax jawdi gi nga xamante ne moo leen jabote doon maître Malick Sall, ñaawlu lool ab taxawaayam ci digganteem ak liggéeykat yi ci wàllu ko yoon. Waaye tamit mu jàpp ne googale déglu ak sëkkatal la rek, fexe nu ñu ko néewalee doole, waaye nañu xam ne seeni pexe du jàll mukk. Daane loolu ay kàddoom moom Souleymane Teliko. Yéenekaay gi di L'As xëy fetliwaat ko ne maître Malick Sall na moytandiku bu baax a baax ci digganteem ak Souleymane Teliko, ndax nag junj na ko te wax ju yegg dafa ko moom Souleymane Teliko di ko xamal ne am na ci loo xamante ni du wut cëram. Tey nag war naa def kéemtalaayu kàttanam moom maître Malick Sall. Képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci wàllu ko yoon, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di magistrat yi, ku ci def lu safaanoo ko liggéey bi, ñàkk koo tekk ci war maaki teggin, yar bi dal sa kaw, ñi bañ ci am genn ko xaj ak seen. Bu doon ko ëppi noonu tey ci réewum Sénégal du kenn ku dul coronavirus, tur ba sax kenn bëggatu koo dégg, taxit nag lu waay xam yaa ngi ciy dugg ngir mu tàggoo fi jeex ci tàkk. Enquête yéeni kaay ne laata boobee nag nañu def xayma bi ak makaanu pa jawdi gi dénk wàllu ko bitim réew di may xel doomu Sénégal yi dund ci tugal. Yéeni kaay gi ne suñ mbokk yi ñu ngi ci toroxtaange gu jéggi daye lool ba mbas mi feeñeek léegi. Yéeni kaay gi di Enquête dégtali ci ab nataal bu raglu lool sax, di xam le ne 149 doomu aadama la ci seen bakkan wadd, 95 lañ ci jot a taxaw ba ñu jotaat seen wàllu ko wér gi yaram, 200 000 yu tegal 18 sàkku nañ ci wàllu ko ndimbal ci diirub 6 weer. Jawdiñ ji ñu dénk wàllu ko bitim réew doon Amadou Bane, loolee yépp la mu ko dikkee ci wàllu ko alal ñi daal di koy dugal dem na ci 10 milliards ak 1 yu tegal 28. Am na ci tamit li mu 39 ci ay néew yu ñu delloosil seen mbokk, 31 yi ca Paris la France la leen suñ borom moomee jaare ko ci mbas mi di coronavirus. Vox Populi mel ni ku naan loolee moo cay jàmm, dégtale enquête bi nga xamante ne waa ANSD dal nañ koy amal ci këru liggéeyukaay yi. Mu xam le ne yooyu le barab moom jafe-jafe dëggantaan la ñu am jamono jile, dem na sax ba ay njaatige daal di tàggoo ko seeni surga, ndax it nag attanatuñu payoor yi ak lépp loo xamante ni warloo woon nañu ko ci diggante ñaari wàll yi. Yéeni kaay gi ne natt bekk xayma bi feeñal na ne këru liggéeyukaay yi koppar yu tegee xobet xobet amatuñu ko, ak it nag la ñu doon liggéey ci santage dem na ci 100 boo jël 84 yu tegal 6. Këru liggéeyukaay yi yow may moom kenn waxee su leen bu yàgg la ñu daal di naax saay ba kenn déggatu leen. Lu waaye déggatu ci wàllu ko politique nang ca teylu, ndax it day xëy wasin. Tribune yéeni kaay ne ab baara yéego ba lu ko niroo ko am na ci diggante njabootu ko cosaanu ko libéraux doon président Macky Sall, Idrissa Seck ak seen baay Abdoulaye Wade. Ñoom ñëpp la yéeni kaay gi xëy dëxëñ ci ab natal seeni tur ci mbind mu xonq, toftal ca mu ñuul, ne ñett ñi am na ci loo xamante ni ña ngi koy nas te mën nañoo yegg ba dajewaat ci benn géew politique, te bu boobaa dafay dajeeg bëgg-bëggu kii di président Abdoulaye Wade, fexe ba libéraux yi nosewaat ci benn ko buum, te loole mooy li ko teree nelaw. Yéeni kaay gi ne aw na yoon ngir daal ca yegg, te loole nañu ko may xel, lépp dana leer ci kanam. Booba laa leen jiitu ji ca zone des Niayes ànd ak Le Quotidien. Yéeni kaay foofe nag ay barabang fa wóoratul, jéey ju nekk mën na faa am ci waxtu mu mën di doon. Yéeni kaay gi amal ab gëstu ca njaayum essence ga lalu ci anam yu jaarul yoon, fu waaye neex rek nga daal di fàkk ab barab di yëngatu ci sa njaayum essence ci la dul benn tiitangi, ndaxit mbir mu doy war a te yéeme lool. Yéeni kaay gi daal di fàttali ne ci atum 2018 juróom benn bakkan rotoon nañu, te mbir mu ni mel nga xamante ne kenn waxu si mooy lakk sababoon. Yéeni kaay gi yemul foofe ci gëstoom, jox na ci kàddu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifay gox ba, ku ci nekk yaa ngay tuumaal sa morom, mu nar a mel ne ak dëgg gu nar a réer ci penc suba ba ngoon te kenn du ko gis.